Cheikh Mouhamadul Moustapha yaaram ba kenn gënu la ci penku ak soowu, yaa gën fépp, kenn mënu la. Cheikh Mouhamadul Moustapha yaaram ba kenn gënu la ci penku ak soowu, yaa gën fépp, kenn mënu la. Asal fadaila fi dunya wal axirati, yaa man ci toolub Serigne Touba bi te kenn mënu la. Man Mouhamadul Muxtaar mi way way wii de sab géwél laa, ñaan naa nga dolli ma ay may ndaxte yomb na la. Daa jëf lu jara way, ni ngeen jóg way ko ndax li mu def lu tolli mboolem ña daa jëf gaañi xam nañu la. Antal xalifatu, yow yaa wuutu Bàmba bu wér, yaa bay sa toolu bay ba booyul, góor ñi xam nañu la. Lislaam di yaa tax mu yaa xaadi rek tijaani, waaw waaw, mbooloo mi wuy si nanu la. Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Xaadimal Moustapha, Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Xaadimal Moustapha, yow sa jaloore ci réew mi ñëpp ñëpp ci la. Salaali ilaa wal arsi malikuna wala li wa sawi ya salamri wal xamal la. Tuufaan ma nooxin defoon gaalam ga jàlli ñoñam la xam dil Moustapha defaraay bi jaarin du la. Tuufaan ma.